Dawda Jawara, remembered a year after passing, the Secretary General of the People's Progressive Party yesterday issued a statement to mark one year after the death of the former president, Sir Dawda Kairaba Jawara. Papa Njai said, in observance of the first commemoration of the passing away of the late Alhaji Sir Dawda Kairaba Jawara, former president of the Republic of the Gambia and one of the founding fathers of our independence, the entire PPP membership pray for Allah Almighty to grant him the highest Jannah as one of the founding fathers of the country's independence and its leader for several years. Waaw, mu ngi noonu, ñu continuer di ko ñaanal. Kon ni ma ko waxee woon, daaw nekk ni tey lañ la fi jógee, moom Sir Dawda Kairaba Jawara. Tey nag parti bi ñu génne bataaxal, statement, pour di fàttali li nga xamante ne mooy bés boobu. Mu nekkoon kenn ki nga xamante ne ko amoon solo ci réew mi la julde, jaar-jaaram kenn du la ko wax, te tamit ñëpp xam naa ñuy seetaan xam nañ ko. Mu nekk ñu xeex ba ñu moom suñ bopp, nekk di first prime minister, nekk di first president, ak yu bëri yi nga xamante ne taxawal na ko réew mi. Te nag parti bi nga xamante ne boobu la jiite woon ñoo nekk di fàttaliku benn at gannaaw bu mu fi jógee ko ba léegi.
Waaw, am na solo pour remember ku mel ni Sir Dawda Kairaba Jawara. Lii fu mu nekk nii tey sax dañ waroon na def loo xam ne lay national dialogue, ñu fàttaliku moom lan la contribution su mu fi defoon in the Gambia, ay jaar-jaar am ak yooyu noonu. Su boobaa ndaw ñu fi nekk ñu mun a fàttaliku, ñu xam rôle bu ñu war a play in the Gambia and to, you know, the importance of being a citizen. Foog naa loolu dafa am solo trop. Buñ ko remember rek, ñu dem commemorate ko, you know, wax speeches yu bari, speeches yu dul jeex, because Gambians yi, they are fond of that. Dangaa gis ñu wax fi speeches yu dul jeex, su jeex, su paree paree du make benn impact. But ñu dialogue, ñu reflect, ñu def documentaries on him, you know, jaar-jaar am, achievements am yum def, you know.
Xamal ko ndaw yi.
Xamal ko ndaw ñi, ñu mun a emulate ku mel ni Sir Dawda Kairaba Jawara. That is the only way forward, rather than speeches yi, nii la def, nii la def, ñëpp xam nañ loolu. Waaye to preserve the future for the future generation, I think this kind of things every year, you know, ñu def ko loolu noonu, ndaw ñi mun a fàttaleku ne, ok, kii moo nekk Sir Dawda Kairaba Jawara, nii la def, lii la def si réew mi ak lii la achieve.
Waaw, aca bo moon ñaa.
Waaw, nu ko waxee rek, lu am solo la, di ko ñaanal fa mu nekk, yal na fa nekk ak yenent bi. Kilifa la gu baax koo xam ne réew mi des koy fàtte, because mooy papi réew mi, we can say that. Comme ni ko Julda waxee, fàttali ko ko am na solo bu baax. Yaakaar naa nag National Assembly am na sax lu ñu doon vote pour bind dara si moom wala def place bu mu nekk lu lifin, waaye still now gis nañ ne place bu mu tëdda dafa guñ fa benn mandarga. Xam naa ne ñi ngay ñaan balaa beneen at di ñëw, ñuy fàttali ko bis bu mu génn jamono, place am bi, kenn ku nekk boo ko séenee di nga xam ne fii la président bi tëdda. Su ko defee, ku fa bëgg a dem, dem fa ñaanal ko. Te ku fa bëgg a dem, boo fa demee di nga fekk bug bu nga xam ne dina la wax jaar-jaaram, fu mu jëlee réew mi ba fu mu ko indi. So loolu yëpp National Assembly amoon na waxtaan buñ si doon def, xam naa ne ñu ngi si kawam. Waaye place am bi bëgg ne mu am mandarga moo nga xam ne ni ku ko xool la di nga xam ne kii yelloo na loolu.
Am na solo.
Amul kenn nag ko xam ne si kaw leen laa teg, si ñun ñëpp si biir suuf si la ñoo dem. Waaye dafa am jëmm yi nga xam ne dañ ko war a mandarga bu nga xam ne boo rombee sax fu mu tëdd yow, dana am lu mu def si yow, ba soo nekkoon si ndëng sax nga jéem a def sa bopp si njub. Su ko defee xale yi di fa dem gis jaar-jaaram, su ko defee def ko si jàngu yi itam, si daara yi, school si yëpp, dina nekk lu nga xam ne lu am njëriñ la, mun na jëriñ réew mi, parce que ku fi def yi, ku def jëf yi baax la si réew mi, waaw.
All right, am na solo bu baax. Kon ni ngeen ko waxee, ñu continuer di ko ñaanal foofu fi nga xamante ne fa la ne jamono ji ci Jannatul Firdaws, ci li nga xamante ne mooy ci taxawaay bi mu amoon ci réew mi ak tamit jaar-jaaram amoon na solo lool.